Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu seet si benn champion, benn ndaanaan, ñu naan ko Garga 2. Déggoon nañ nag tawatam. Mbër, ñu ngi lay masawu, di la seet, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Waaw Bokar, ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sunu ñaari waajur, Yàlla na leen suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdawsi. Di ñaanal sama xarit yi nga xam ne ñoo doon ànd te suñu borom jël leen, ku ci mel ni Moussa Balla Gaye, xam nga Ramdan, sama rakk Ahmed Seck. Maa leen di ñaanal suñu borom xaar leen ci àjjana firdawsi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Naka yaram bi nga dugg ci kalaaf, ñëw ba capantal gi, sa yaram sutante, loolu noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla d'abord, parce que li may sant Yàlla mooy tey ren am na sama morom yoo xam ne ni amaguñ combat ba léegi. Bu Yàlla dogalee nga bëre def deux combats, Yàlla ñëw ak ndogalam, nga ñëw ba war a bëri sa troisième combat, suñu borom indi ci nattu mooy feebar, te loolu moo àdduna ànd. Su ko Yàlla indee, da nga koy sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla, ñu ngi ànd ak suñu mbokk, faju nañ. Wax dëgg Yàlla, tey am nañ yaakaar ne ñu ngi feex bu baax a baax quoi.
Am na ñu ma ne da nga tooyoon, mu mel ni da nga am lu la métti loo bëggoon dabuwaat, nga tax nga accéléré entraînement yi wala?
Waaw, xam nga sport moom boo mooy li ma rek, combat boo ci nekkee am foo xam ne da nga faa jógee, suñu borom dogal nga waroon bëre. Xam nga sport leen wax quoi, daan ak daanu moo fi nekk ak match nul. Bu Yàlla dogalee nag nga am foo jógee, da ngay répété waat, xam nga jéem a jógee ci pax bi nga nekk quoi, parce que sport moom boo daanee rek gars yi fàtte defet bi fi jaaroon.
Moo taxoon nga doon waajal Ndiaga Dollé daal ba accéléré yaram.
Waaw, maa ngi doon waaj, xam nga, ba pare, xam nga, ba ma daanaka bi ma jógee ci combat ba léegi daanaka wéru ma quoi, damay tane feebar, commencé entraîner tuuti tane, xam nga. Alors yëpp da nga koy sant Yàlla quoi, te xam ne loolu moo neex suñu borom waaw.
Bi ngay dugg ci kalaaf bi, Sénégal yëpp dañ ne woon yaay favori nga, gars yi moom final lañ la doon xaare, mu mel ni surprise am na si yow.
Waaw, surprise am na ci man, am na ci sénégalais yu bari, waaye li may wax rek mooy di masawu sama supporter yëpp. Te wax ni làmb noonu la. Ku dul bëree doo daanu, te Yàlla dogal na ni keroog ni ma daanoo, ku nekk xam na ni li may wax nag juumte dëgg moo tax mu daanu. Maam ñëpp xam na ni Doudou Sané mën na daan Garga 2, ku dul Garga 2 sax Doudou Sané mën na ko daan, waaye kenn xalaatul woon ni ci ni mu demee noonu lay demee. Comprendre nga? Kon nag d'abord dañ koy sant Yàlla te xam ne Yàlla moom mooy dogal daal.
Yàlla mooy dogal. Lamb ji tamit, gis nga seen kalaaf bi tamit nu mu demee, kalaaf bu bëri coow nag ngeen bëri Sénégal, seen kalaaf bi.
Waaw, bari na coow, bariwul coow, parce que nit ku nekk, man pour man li nga engagé xam nga ko, man li ma engagé xam naa ko, keneen ak keneen li mu engagé xam nañ ko. Nit ñi nag dañoo bokkul, parce que xam nga comme li ma wax rek, am na ci place yoo xam ne man du ma ci jël engagement di wax, waaye man Garga 2 tey su ma demoon final xam naa li ma war a bëre.
Boo amoon 3 combats, 3 victoires.
Trois victoires la am. Man xam naa nu affaire yi da war a demee, comme signé woon naa sama contrat au final ba pare, te yaakaar naa ni ma ko signé noonu la ko sama moromu mbër yi ba signé. Comprendre nga? Parce que man bi ma ñëwee dama leen damay waxtaan ci trois combats. Yàlla dogal ne bi ñu waxtaan ci trois combats, ñu am ci cachet bu ñu déggoo ma ak promoteur bi. Mun ma final, man ko non, man la su ma sañoon ñu bàyyi ba final bi après. Mun ma non non, man parce que dafay bañ dem ba final coow di am. Comprendre nga? Ci lim ma wax man ci daan waxtaan ba juboo ci cadeau boo xam te ne tey bu Yàlla dogaloon ma bëre ma dem final, damay fayeeku cachet boobu dem bëre ji final.
Mais est-ce que nekkul ne gars yi dañ signé ak ñii final te signé wuñu ak ñii final? Est-ce que tamit dañ xool favori yi signé ak ñoom final te signé wuñu ak ñeneen ñi final tamit?
Yaakaaruma loolu, parce que tey dafa am ay claf yi fi jot a jaar, ay coow yu mel noonu am, te kutuma ku ci mel ni Makan Mbeng, yaakaar naa ne loolu war na ko dund na expérience boobu ak papaam. Kon moom bu dugg ci claf te Yàlla dogal na bi muy préparé claf bi paa baa ngi dund, kon paa bi nañu ko engagé ak gars yi ci claf. Comprendre nga? Nit ku nekk nag xam nga li ngay jar.
Man boog bu fekkoon tey damaa wax ak Bokar, yow ñu juboo ci 2 dërëm. Ba may waxtaan ak Bokar, man xam naa ne 2 dërëm yooyu moom laa juboo ak Bokar. Même su ma jëlee décision pour dem waxtaan ak Bokar, ñaar ak ñett du ko yëg. Dama ñëw ci Bokar waxtaan ak moom ni ko: ah, 2 dërëm kat laa waxoon ba yow ba juboo, waaye su ma sañoon kat ci 2 dërëm yooyu nga yokkal ma ko 5 dërëm. Maanaam à diplomatie quoi, nga waxtaan ngeen juboo, mun la: ah, mën naa laa dolli nangam wala mun ma laa dolli nangam. Xam nga loolu day am. Léegi nag moom Caatu Yaraax ci lu mu nekk, moom xaw ma moom li mu signé, moo tax man du ma bëgg a wax ci moom li mu wax. Waaye boo dégloo ñaari camp yi, di nga xam ne erreur amul, ñàkk waxtaan moo am, waaw.
Sa gis-gis yow moom, sa gis-gis yow en tant que mbër tey, Caatu Yaraax tey taxaw ne moom li mu signé, signé wul final te du bëri ak Doudou Sané. Loolu dafa mel ni gis nañ sax ay mbër yu ne ñoom bu ne ko ñoom pare nañ pour bëri ak Doudou Sané nii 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 final bi. Mais yow en tant que sa frère lutteur tey, looy wax ci loolu?
May wax rek mooy am na ci loo xam te ni comme rafet na ba pare, warul ñaaw, parce que bu xoolee fi mu jógee avant muy dugg ci claf bi, parce que bi mu yaakaar naa bi muy dugg ci claf bi deux défaites la am. Ku Yàlla dogalee nga dugg ci claf boo xam te ni Yàlla dogal na ni yow ak say morom mbër yéen a ko boole woon, te Yàlla dogal na ni doo favori, bu la suñ borom jukkee ci loolu nga génn, respecté engagement yi nga xam ne bu fekkente ni signé nga engagement yow sa wàll bopp, parce que am na loo xam ne sa aqulaay taalaa rek ngay wax. Moom bu fekkente ne signé na ay engagement ni dafa war a jël, parce que tamit damaa yaakaar ni manager bi sañul signé ci place su Caatu Yaraax.
Parce que am na ñu jàpp ne tey dañ ko bëgg a jaay doole, gars yi dañ ko bëgg a teg dil, dañ ko bëgg a teg pression, tiital ko pour mu bëre. Am na ñu jàpp loolu.
Non, jàpp ma ni jaay doole mën na ci am, parce que nit ki bu fekkente ni jëloo engagement ci benn affaire, mënoo cee jaay doole nit. Tey jii maa yow bu ñu waxtaanee ba juboo ba ma jël engagement, parce que man bala maa signé, sa manager day toog, nga joxe sa engagement, sa manager soo ko signé. Tey manager bu amul woon fu mu sukkandiku du ñemee jël combat Caatu Yaraax wala jël licence am di da ko dem régulariser. Nan wax ne dëgg, loolu nit yabeewu ko mbërëm quoi. Te yow manager bi, mbër bi moo tax ngay liggéey, mbër bi moom moo lay fay. Yow it mbër bi nga, mbër bi yow manager bi nga wóolu ba jox la ko engagement. Kon am na ci loo xamante ne bu fekkente ne am na, pour man nan ko négocier ci dal ak teggin, xam nga problème bañ a am, coow bañ a am, parce que tey daan ak daanu moo fi nekk. Caatu ku ko wax ni ko Doudou Sané mënul daan Doudou Sané, mën na ko daan, waaye ni mu ko mën a daanee na jàpp ni noonu la ko Doudou Sané mën a daanee. Nit nag bu fekkee da ngeen di ànd, bëgg ngeen jëm ci kanam, da ngay waxtaane loo xamante ni yéen ñëpp ngeen bañ a am benn problème, parce que man ñoom ñëpp samay frère lan. Li ma yéene sama bopp laa leen yéene, li ma sañ su ma sañoon ñoom ñëpp Yàlla dafa leen ay teraanga, xam nga, may leen xaalis ban waa ñu teral seen i waaju, teral seen i soxna, xam nga, teral seen i and jaam. Loolu moo li nga xam ne moo jaadu. Waaye tey coow li comme ni mu eggee nii ba polémique bi ku nekk di jóg, wax dëgg Yàlla man boobu ba léegi bëgguma ci woon wax, waaye comme yow sama waay nga rek ma seet si, jaadu na wax dëgg Yàlla boo ma ci laaj sama xalaat comme position bi ma taxawee woon man dama la koy wax.
Am na ñoo xamante ne tamit dañu gis ne waa camp Gaston Production tamit def nañ signature, caat yi caat ñëwul. Est-ce que tamit duñ dem ba làmb ja caat ñëwul, loolu aussi est-ce que du nekk gâché? Kon est-ce que duñ teel a waxtaan rek au préalable, teel a trouver solution? Parce que su fekkee ne tamit dafa bëgg a def guerre, problème dina am. Ñii bu ñu siisoo, ñii siisu rek, coow dina am.
Waaw, dafa am loo xam te ne nag ñun ñëpp dafa am loo xam te ne daf ñoo daa am ku ñu yilif mu tënk ñu muy CNG. Am na ci loo xam te ne CNG moo jël seen matuwaay. Comprendre nga? Ñoom bu fekkente ni leer na leen ni Caatu Yaraax newu ci dëgg, nan woo Caatu Yaraax ba mu ñëw, xamal ko ni ko yow nekkoo ci dëgg, lii ak lii ak lii mën na la cee fekk bu fekkente ni defoo leen la wax.
Balaa moo jur leneen.
Bara moo jur leneen. Yow promoteur bi, bu fekkente ni makan moom ñoo ci nekkul ci dëgg ci waa Gaston Production, parce que man su may wax ñaari camp yëpp laay wax, ñoom it ñu xamal leen ah yéen kat nekkoo leen ci dëgg, nangam ak nangam. Man déggul ma la, dama la nit bu fekkente ni da ngeen waxtaan ba juboo ci 5 dërëm, am nga droit ngeen dem ba ci biir ni ko ah 5 dërëm yi nga ma fay arrangé wu ma. Waaye maanaam du la wax loo xam ne télé mooy taxaw wala média taxaw, da ngeen di toog ngeen waxtaane ko ci biir néeg, ngeen lijjanti moom la ah juróom kat lañ juboo woon, comme Yàlla dogal na ni yegg si nga final, ah su ma sañoon kat nga yokkal ma ci juróom yi 2 dërëm wala 3 dërëm. Su boobaa maanaam ñaar ak ñett duñ ko yëg. Comprendre nga? Waaye tey am na ci ñu bari ñoo xam te ni am na loo xam te ni fuité na te mënoon naa ñàkk fuité, parce que kenn ku nekk yaa ngi am sa salaire, kenn xamul li ngay fayeeku. Comprendre nga? Maanaam nit ki li ngay am mooy sa sac, mooy sa sutura. Li ngay suturloo nag da nga koy respecté, jox ko cër. Maanaam bi ñu koy fay li ñu ko fay moom Caatu Yaraax moom engagé woon na ne nangu woon na. Man waxante dëgg.
Du dem ba bëre ba egg mu ni dañ koy exploité, di ko exploité. Non, non, exploité wuñ ko. Xëy na bu génnee ci claf bi ak 9 points, bu demaatoon di bëre, minimum minimum li ñu koy fay dina ëpp lim yaakaar fayee ko ci claf bi yëpp beneen prochain combat am. Kon am na ci loo xam te ni man li ma gëm mooy Caatu Yaraax, bu fekkee dafa am ay mbokkam, bu fekkente ni ñoom xam na ni newul ci yoon, nan ko woo ci jekk, xam nga, xamal ko ni ko ah, yow làmb nga nekk. Man nag du ma nekk ci benn métier ba egg si benn instant niveau bi, ay détails ndaw di ma ko yàqal, maanaam ay sanctions yoo xam te ne tey bu Yàlla dogalee ñu teg la ko, mën ngaa toog 5 ans wala 6 ans yoo xam ne doo bëre, nga war a fayaat ay amaan ci sa, par exemple, sa adversaire. Bu fekkente ne li su ko CNG waxee, ku jël décision ni doo bëre ci te nga tey ko, da ngay fay cachet sa adversaire, fay ko li nga xam ne moom la la promoteur bi jox. Comprendre nga? Jumte yooyu daal laay bañ mu am ci kawam, te comme champion la, xale la, comme ku ni làmb ci 2015 nga fi dugg, kon dèjà li la dese bari na quoi. Kon nag noo ñafewaat, te xam naa ni amul problème, nit ku baax la. Xam nga, na toogaat waxtaan ak staff am, xoolaat nu mu def pour dem bëre ji. Man loolu laa gëm quoi.
Ba tey kalaaf bi aussi moo jur coow diggante Abdoulaye Ndiaye, Aziz Ndiaye. Gis nga wax yi dem ñëw, wax dem wax dikk. Est-ce que loolu tey mënutul ñàkk tey ci kilifa yu toll ni ñoom?
Waaw, man boog loolu rafetlu moo ko. Muy Abdoulaat di sama mbokk, xamante nan Aziz sama mbokk la, parce que ñun ñoom ñaar ñëpp buñ doon dem su seen dëkk yi sorante woon. Comprendre nga, kii Kàbb Gay la cosaanoo, kii mu ngi dëkk ca diggante Kébémer ak Lompul, moom Abdou Aziz Ndiaye. Kon xam naa leen ñoom ñaar ñëpp. Dafa am loo xam te ne nag su fekkente ne ñoom ñaar ay doom baay lañ, dafa am loo xam te ne ñun ñoo ko waroon def, ñoom ñu cadré. Parce que am na wax yoo xam te ne rafetul ci ay waxi ñaaw yoo xam te ni mën na ñàkk, parce que ñoom ay kilifa lañ, te làmb dafa am bët boo xam te ne nit ñi dañ leen koy xoole, te loolu ñoom ñoo ko war a dindi. Nit ku nekk làmb comme li ma la wax rek, marché la rek, ku nekk da ngaa yor sa njëg di jënd. Yow yaay xool li la jëlal. Marché bi boo demee am na yebooy, am na coof, am na sëdd, am na yëpp. Ku nekk yaay xool li la neex nga jël ko. Comprendre nga? Du tee nag kenn ku nekk boo ñëwee togg sa añ dina neex, dina bari. Léegi nag am na ci wax yoo xamante ni man rafetlu ma ko, muy kaaw Aziz Ndiaye di kaaw Abdoulaat, parce que waroon nañ sax rusa toog di tuddante, waxantuma laak comme ñoom ñëpp neen Gaston seen papa la. Am na ci wax yoo xamante ni mën na ñàkk, parce que suñ papa Gaston bi mu laaxoog léegi matul sax 40 jours, wala su ko matee juste ci lay yem. Kon am na ci wax yoo xamante ni mën na ñàkk quoi. Ñi nga xam ne nag ñoo ne ci ginnaaw tamit di wax, conseil bi ma leen di jox mooy bu ñuy wax benn affaire, nañ maîtriser affaire yi ñuy wax, ñu vérifier, dem ci source bi direct, ñu xool mu gën a wóor quoi. Bu defee yow li ngay wax doo ci am erreur.
Mu mel ni loolu aussi yàgg na ci làmb, ay ndëgg sërëxal, ay nit samp dara ñiy jaar si ginnaaw di ko yàq. Mu mel ni loolu moom yàgg na ci làmb te war na mu te lu mën a ñàkk la aussi.
Non, loolu mën na sax, mën na bañ a, comme li ma la wax rek, làmb ak loolu ñoo ànd. Maanaam kenn ku ne da ngay xool li la arrangé. Waaye man ku ma xam, man Bass Garga 2, ku ko xam, su ma xasoon ba waxaale woon yow ci juróomi dërëm, wallaahi bu nit ñëwoon fay ma ay millions du ma ko dindi. Ndax loolu yàgg na maa dal ci làmb ba taay ma waxaale ak nit ba juboo, nit ñëw yokkal ma lu ëpp la ma koy yokkal, ma leen déedéet, wax na ma ak nit ba tënk. Loolu nag ci ay nit lay nekk. Nit ki nag bu fekkente ni da ngaa xas boo waxanteeg sa nawle ba pare, man pour man da nga war a jël engagement boobu nga respecté ko. Di conseil bi may jox Abdou Aziz, moom kilifa la dèjà, moom làmb amul jotul làmb, wax jee fi ne nii rek. Lu mu ciy def it da koy def ngir Yàlla ak mbokk, maanaam ay frère am ne ci làmb, yaakaar làmb, mu yëkkati alalam di ko ci def, di leen jàppale. Abdou Lahat aussi jàpp naa ni làmb du da ciy nekk di ci dimbaliwaate, ndax liggéey am na yeneen liggéey yu dul làmb. Comprendre nga, ñoom ñëpp pour dimbali jeunesse bi moo tax ñu jóg. Kon nag am na ci loo xam ne bu ñu jëlee engagement pour di ko def, war nañoo xalaat ni ah, ñun làmb ji kat ñun dañ ciy ñëw suñ deuxième, maanaam suñ bëgg-bëgg la, comme maanaam passion am la quoi. Léegi dañ ciy ñëw di ci sonn. Comprendre nga, ku ci mel ni Abdou Aziz même chose, ku ci mel ni Abdou Lahat même chose. Li ñuy wax daal, lan defaraat, ñu waxtaan te xam ni wax ju ñaaw amul benn njariñ, amul njariñ man pour man.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam.
Tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.